Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لخوي وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد ما سهوي وليت قديما في ابتدائي محمدا عليه صلاة الله لما ساد لي نحوي وليت قديما في ابتدائي وسيلتي عليه سلام الله بمهلي ذا فشوي ولا كل ذي علم وزايل وربة عن المصطفى في خلد في غائز الحلم وجيه وسول واسع واسع له.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di nuyu bu baax sëñ Ibrahima Xujja mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naale ak yéene yëpp mu mottali ko. Yow mi nga xam ne Yàlla dogal na nga ay loxoom di ay tànkam nekk fii di taawam, ñu fekk la fi, ñu ngi ñaan saa borom guddal sa fan lool te wéral la. Mu mel ni daayira bi ñuy wax Ahbaabu Sëriñ Mandoumbe, muy daayira bi nga xam ni moo lëkkale mboolem njabootu Sëriñ Mandoumbe gépp, muy taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi. Ñu ànd ak sëriñ suñu kilifa Sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abib mi nga xam ne section bi féete Dakar moom moo ko jiite. Yàlla dogal ñun ñii ñu nekk ci section bi féete Touba, ànd kook sunu baay ji sëriñ Ousmane Diop ak sëriñ Xabaan Lay ak soxna yi, soxna Yaafal, soxna Solo Jaxate, waaye secrétaire bi sëñ Cheikh Diagne ak mbooloo mi ñu àndal yëpp. Buñ bëggee lim mën nañoo bañ a matal baa ñu juum. Mbooloo moomu nag di Ahbaabu Sëñ Mandoumbe ñoo ñëwoon tey, nin ko defee woon daaw ñu dellusiwaat ci sa kanam defewaat ko noonu, ndax day liggéey boo xam ne liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndoumbé la. Ginnaaw liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndoumbé la nag, fa fas nañ yéene fu dendey ñëwee di siyaar bi, ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñu ñëw ci kanamam yëkkat suñu addiya jox ko. Mu mel ni xam naa du jar ñuy gaaral liggéey bi lépp, waaye di la xamal ni diwaan bi daal liggéey bi siyaar bi ñor na leen lool, ndax ban ko jàppee ba léegi noppaluwun ci ay affiche ak publicité ak ay pono ngir bëgg maanaam siyaar bi daj àdduna ba ñëpp yëg ko. Boobaak léegi ci lan nekk, waaye mbooloo mi ñu leen di laaj seen i jaayante, ndax kenn ku nekk am na sëriñ nag ci kër sëñ Mandoumbe nga fay joxe sa addiya, dafa joxe sa jaayante, ndax dañuy bëgg liggéey bi du yàqal kenn digganteem ak kër sëriñam. Moo waral sax ñu woyofal ko di ko def weer wu dee 100 jigéen, góor 200. Bëgg it ñu xamante kër yi ak kenn ku xewle ci mbooloo mi nga mën a jug jëm fa. Moo waral fu fenn fu ñu koy defee, moo xam Dakar la wala Touba, chaque fin de mois ñu yóbbu ko fenn, kenn aaye ko ñu dem defe ko fa ngir xamante. Mu mel ni loolu xéwal am na ci bu baax, ndax mel na ni njabootu sëñ Mandoumbe gi ta ci taalibe yi ñu ngi gën a xamante xamante goo xam ne xañ na amul woon bu njëkk. Mbàkke, loolu ngeen ñaanal nu ci baax, sunu borom defal nu ci ndam, ndax yéen rek la ñuy liggéeyal, ndax liggéey bi ñuy liggéey kenn gënu ci yeey kenn ci yéen. Kenn ku ci soxla mbooloo mi ni ko keneen di soxlaa, nam koy amee noonu koy amee. Kon moo waral bu jubsee dañ leen di laaj ay jaayante, kenn ku nekk jaayante. Jaayante yooyu nag bu ñu ko dajalee Ci la addiya ji di génn, addiya ji jëmaat ci sëñ Touba génn ci, waaye bernde yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko def ci dëkk bi génn ci. Mu mel ni démb ci conférence sët yi daan caa am taxawaay, ndax danoo fas yéene jël bernde dugal ko ci baas bi, lépp lu ñuy soxla, café, meew wala was wala lu mu doon, duñ ko manqué te duñ ko wuti, ñun ñoo leen koy jox. Boole ko yëkkati suñu addiyee nag def ca bis ba ngir wax ni wan ni leen ñoo bis ñoo yéen ñoo ànd bi, ñoo ànd bis bi. Tey jii ci journée bi it yaakaar naa ku xam Dendey xam ne yaakaar naa kenn jëndu fi ndox. Danoo yor seen i siwo, yor seen i mbuus di wër dëkk bi di saral ndox mi di jox taalibe yi ngir bëgguñu kenn ñëw fi di tumuraankeem ndox. Waañ wun xam ni manqué na ndox daan fa dem remplir leen am ndox, fexe ba ndox ma mat fa. Ci wàllu café it yaakaar naa dëkk bi amul jaaykatu café, ndax Ahbaabu nanguwul kenn jaay fi café, ndax ku mara naan café daan la ko jox nga naan te sa dërëm du ci dem. Bu dee was noonu, bu dee ataaya noonu, bu dee meew noonu. Fas nañu yéene léegi nii ci kanam ci cérémonie bi ni ñu ko defee woon démb ci baas bi, ñu defaat ko noonu ci baas bi ba dara du fa manqué. Mbàkke nag ñuy sàkku ndimbal ak sàkku ñaan ci liggéey bi. Liñ ci bëgg nag mooy ñun kër Cheikh Mandoumbe gépp ñu maase ànd doon benn, doon wenn say, fu ñu génn ku ñu seen xam ne waa kër Sëñ Mandoumbe nga ne. Loolu moo waral ñu créé déguisement boo xam ne ndax kër gi kenn ku nekk amoon na déguisement, waaye ñu xool ni déguisement boo xam ne kenn amu ko, ñu wuti ko ngir ànd bokk ko, muy déguisement bii ñuy wax weer baxa. Sëriñ bi wax ni biñ ne weer baxa dañ ne du weer baxa de, baax wér la, wér baax. Te kuy liggéey Sëñ Tuubaa sa xol bi war naa baax, waaye looy jox Sëñ Tuubaa lu wér la war a doon. Mooy signification déguisement bi muy weer baxa. Ñu bëgg ngeen dimbali nu ci kër gi yëpp maase àndandoo am ko mu doon benn, ba fépp fu ñu jëmati, fu ñu génnati ñu xam ne waa kër Sëñ Mandoumbe nga ne. Ndax nag mandarga dana baax ci kër ba boo génnee ñu xam ne ñee ñooy kër diw. Loolu moo waral lii. Yaakaar naa it depuis ban tàmbalee liggéey barab baak léegi bari na ñu xam déguisement bi ba boo ko solee génn sax ñu ne waa kër Sëñ Mandoumbe nga ne. Te it bi ñu koy wut xool nañ kër yi, kenn ku ci nekk ñu jàpp ni amul déguisement ba gis ni yaakaar na ni kenn amu ko, ñu doog koo créé wut ko. Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem ku yaakaar Sëñ Mandoumbe, mbooleem kuy soppeem Sëñ Mandoumbe, rawatina yéen kilifa yi nga xam ne njaboot gi seen ginnaaw lañ topp, ngir ngeen soññal nu njaboot gi ñu àndandoo ci liggéey bi, bokk di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax bu ñëpp wuy seede Mbàkke Dendey gii bu ñëwatee wala lépp lu ngeen di def du ngeen ca def dara, ñun ñooy taxaw def lépp. Ndax am nañ yéene amal leen lu mel ni ay baas yooyu ñuy wax xel comme baas, ñu amal ko suñu bopp ba bu ngeen ko soxlaa du ngeen ko luyee ji fenn, ñoo leen koy jox.
أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله.
Sëriñ Abibu, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci duru daayira Ahbaabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé, muy section Touba ak section Dakar. Daayira bi di turu daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti, maanaam taalibe Sëñ Mandoumbe yi fépp fu ci waay mën a bokke, comme ni ko Sëñ Cheikh Badar waxee. Sëñ Cheikh Badar nekk jëwrini Touba, man ma nekk jëwrini Ndakaaru, ñu bokk it ci njaboot gi, ànd ko ak taalibe yi. Yéen ngeen nekk suñuy kilifa ci kër gi ci côté. Tey nag nga toog fi toogaayu sëñ Ibrahima Khoudia Mbacke, te liggéey bii ñuy liggéey andi ko fii ci Dendey, kenn moomu ko kudut sëñ Ibrahima Khoudia mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mandoumbe. Moo tax yow mi fi toog ab jataayam, lii nga xam ne moom la Ahbaabu liggéey du ko teg ci loxol kenn kudut ci sa loxo, ndax yaa fi toog toogaayam moom sëñ Ibrahima Khoudia. Ñi ngi ñaan nag mu gën fee yàgg te wér. Xam na ne ak mag moo ko jàpp, moo tax mënut a toog ci biir mbooloo mi, waaye toog gii nga fi toog nekk ci kanamam mu làqu ci sa ginnaaw, ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla yàggal ci barki Cheikh Mandoumbe Xabbaan. Liggéey baa ngi nii toll ci 40,000. Daayira Ahbaabu moo ko ziyaare xalifa bi, comme niñ ko waxee it démb ci nga xam ne moom la conférence bi nga xam ne moom la sëti Sëñ Mandoumbe doon def, yëkkati neen 20,000 joxe ko fa addiya. Addiya ji nga xam ne moom lañ war a dajale ginnaaw bu siyaar bi jàllee jëme ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yëkkati nañ 40,000 teg ko ci loxol Serigne Cheikh Bintu Mbàkke pour mu defal nu ko ci. Lii mooy taxawaayu daayira bi. Ñu xam ne li ñuy liggéey lépp kenn moomu ko kurut Sëñ Mandoumbe. Xew-xew fu mu mën a amee bu mel nii ci kër Sëñ Mandoumbe, daayira bi dina fa dem def fa taxawaay bu mel nii. Bu Laylatul Xadar jotee nii la ñuy def, bu siyaar bi jotee nii la ñuy def, ak beneen xew-xew bu mën a am ci kër gi nii la ñuy def, ndax li ñuy dajale kenn moomu ko ku dul Seex Mandoumbe Xabbaan. Kon ñi ngi ñaan nga ñaanal mbooloo mi ci turu xalifa bi ba ñoom ñëpp kenn ku nekk la nga ci def mu néew wala mu bari, suñu borom fural la ko te barkeelal la ko te taxawaay bi yàgg. Ñu bëgg gënu am ci Seex Mandoumbe Xabbaan, yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seeni njort. Ñun nag rafet nañ ci njort bu baax ci suñu diggante ak Seex Mandoumbe.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.